Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Jërëjëf, ñu am mbégte taxaw ak Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké, di jëwriñu liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir woote ci daaray Hisnul Abrar ja nekk ca Thiel. Tey jii di départ bi di altine, yemoo ak 3 fan ci weeru baraxlu, dëppoo ak 7 fan ci weeru mars. Sëñ Modou Mamoun, liggéey boobu nan la demee?
Waaw, Alaaji Fàllu, liggéey bi day liggéey boo xamante ne bii sëriñ bi moo ko santaane te di ci woo ñëpp. Liggéey bi di barab boo xam ne ku ne xam na ne li ko njëkk a jukki mooy jaamu Yàlla ak yar njaboot gi, ndax foofu la jamono toll. Muy barab boo xam ne bi mu ko toppatoo, jaar ko fi mu ko war a jaar, ba nga xam ne bu doonub sénégalais képp te du sëriñ bi it, yoon may ko ko mu war caa jot, mu jaar ca ba jot ci. Ñu ci leeral ne it jëlun suufu kenn, suuf la soo xam ne newul woon ci moomeelu kenn. Ki ko sañ a joxe di gouvernement jox ko ko, teg ko ci kayit yu leer nañ. Loolu it mu di ci sant Yàlla, di ci santit fi mu jaar fépp ak ñi ci liggéey ak moom. Waaye bi loolu noppee, Alaaj Fàllu, muy barab boo xam ne nag defe naa sëriñ bee ko jox tur wi. Yow xam nga tur wi. Waaw, muy Taysirul Asir. Muy barab boo xam ne bi ko sëriñ bi wutee ba noppi, fas fa yéene jaamu Yàlla, ànd kook taalibe yi, mu sant ko nag cheikh si. Cheikh si it ñoom ñëpp, kenn ku nekk mobilisé pour ñëw, pour fas yéene jàpp ci liggéey bi te jublu ci sàkku ci ngërëmul Sëriñ Touba. Loolu it, Alaaj Fàllu, di loo xamante ne bi defe naa ne moom la yoon wi desee, mooy wut barab yoo xam ne dees na ca mën a yar fere yi, ndax ni jamono tëddoo, defe naa loolooy yittey sëñ bi ji ci njëkk. Bi mu amee it, taxawaay bi ci war, xarit yi, bokk yi, wëllëre yi, seex si, kenn ku nekk mobilisé nga sa kattan, ndax moom dafa di koo xam ne nit ñi sawaroon nañ ci déggoon ko ci lu mel nii, ba kenn ku ne feeñal ca sa yéene. Defe naa ne yaa ngi koy wax sax, muy loo xamante ni bii lu am solo la. Kon noo ngi ciy sant Yàlla ci bim nu ci cëralee ne jëwriñam lan nu mu jiital nu ci ngir nu ànd kook yéen. Waaye nag liggéey bi yéen la, nun danoo ne ci seen kanam, ne ci seen gannaaw rek di xool, waaye li ci rafet lépp yéen a. Te it gis naa seeni taxawaay, muy loo xamante ni bii lu sëriñ bi rafetlu la. Maag ñi ma ko àndal ñëpp nag, muy mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal te ñoom ñu jiitu ji ne ca tool ya. Waaw, kon defe naa loolu daal mën nañ ko cee jote leeral. Ab gor la boo xamante ne bii dañuy dindi lu ëkk yi. Kilomètre carré bi toll na ci 9 kilomètres carré yoo xamante ne bii sëriñ bi sax dafay yërëm nu rek, moo tax mu ne bëggul ñu dindi lépp, nee na nañ dindi genn wàll gi. Waaye bu bëggoon ñu dindi lépp it, ñu dindi lépp, ndax mbooloo ma fa dem bari na, ndax defe naa ne lu plus de 2000 et quelques personnes danañ fa war a nekk finalement nii. Waaw, jéem nañu it ci wàllu matuwaay, muy kër docteur, muy wàllu matériel, muy wàllu dund, muy wàllu lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxlawoo. Nun ci farlu taalibe yi ak sëriñ bi ci boppam, fexe nañ ba loolu lépp nekk fa. Waaw, bu soobee Yàlla, mënta doonu kii ay ab gor la, waaye nag ci ittey sëriñ bi ak ñim ko teg ci seeni loxo, fexe nañ ba lu fa war a nekk dana fa nekk. Defe naa ne kenn du fa tumuraanke, incha Allah.
Waaw, seen numéro ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dem ci liggéey.
Waaw, képp koo xam ne bëgg ngaa dem ci liggéey bi, mën ngaa woo sëñ Mamoun Mbacke Balla Dior ci 77 366 81 35, wala nga woo Alaaji Falilou Bousso ci 77 643 17 87. Am na yeneen i jëwriñ yoo xam ne it ñu ngi ci, waaye ku woote ci yi dinañ la tegtal ba foo bëgg a dem ci liggéey bu soobee da nga dem. Waaw, noo ngi tàllal ñëpp loxo nag, maanaam waxuñu ko ngir du taalibi mu ummatu islam bi yëpp la. Waaw, ñun ñëpp ko bokk, ndax fu ñuy liggéey la Yàlla rek la, fu ñuy liggéeyal Yàlla nag ñëpp lañ ciy woo. Waaw.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.